Et cetera, ñoom Karim Xrum Xax, donc Sénégalais cité ci ñu bëri. Yow Alaaji Mbaye, bi nga gisee déjà soirée bi ak nomination boobu Pape Alé def à l'endroit de Wally Seck, Faramareen bu mag bi, noo ko
Xam nga, dafa am loo xamante ni tout d'abord dama koy féliciter moom Wally Ballago Seck.
Da nga koy féliciter, waaw.
Waaw, dama koy féliciter ci nomination boobu nga xamante ni le directeur général de la RTS nommé na ko.
D'accord.
Mu doon loo xamante ni mérite la moom aussi, parce que nag kii di Wally Seck di la jeunesse sénégalaise, te j'espère que nañoo nekk dans un pays boo xamante ni 65 % population bépp ay jeunes lañu. Donc te RTS, c'est notre télévision nationale.
Tout à fait.
Xam nga, télé bi mi ngi ko samp depuis les débuts années 70. Demoon na benn moment Sénégalais yi seetaanuñ ko woon, parce que télévision privée lañ doon seetaan. Li tax ñi ko doon seetaan, parce que demoon nañ ba wax ni benn wet rek lay xool. Te j'espère que ni dëkk doxewul noonu. Tey ji boo demee ci télé tubaab bi, même les seen chaîne de télévision nationale yi, tey ji dañuy wax ci état bi, di wax ci opposition bi. Ndax télévision njaaxaanaay la war a tëddee, parce que information ku koy joxe. Mais tey jii dama lay wax benn affaire. RTS li mu daan def mooy topp ay activité président de la République kese, te du topp opposition bi, wala bu leen dee topp cof la ci da koy cof rek. Donc bu demee ba télé bu mel noonu, suñu télévision nationale tey jii, mu dem ba audience bi mu amoon mu perte ko, te li tax mu perte ko mooy régime bi nga xamante ni moom la doon àndal, te du won Sénégalais li nga xamante ni moom mooy dëgg. Xam nga, ça veut pas dire que da nga won nit ñi li ñu bëgg a gis rek. Nit ñi doo leen wan li ñu bëgg a gis, parce que li ñu won na li nga bëgg a gis tey jii day tax nga umpale li nga bëggut a gis. Comprendre nga li ma la? Le problème mooy tey jii Wally Seck, c'est une personne influente boo xam ne toute la jeunesse bëgg nañ ko. Comprendre nga, jeunesse bi bëgg nañ ko bëgg goo xamante ni pour man mën na dundalaat télé bi, ba joxaat ko li mu moom, wala aussi mu joxaat ko audience bi nga xamante ni moom la soxla. Parce que nag kii di Wally Seck tey jii kuy topp ay activités am tey jii tu seras suivi. Tey jii Feeling Dakar tey jii bu sañoon tey jii waa lu Wally Seck di def moo koy jiite, moo koy couvrir. Parce que aussi dina am loo xamante ni dina ko may. Comprendre nga? Kon RTS bu demoon ba tey jii suux dee, xam nga, demaat ba ñu mu ressuscité laay wax sax. Ressuscité mooy lan? Mooy tey jii àndaat ak régime boo xamante ni, parce que kii di nag président de la République xam ne chaîne nationale mooy topp ay activités am. Ministre ñi nga xamante ni journaliste ñoo nekk RTS, ñoo nekk au palais présidentiel, ci chaîne nationale bi la ñuy génnee. Donc télé bu mel noonu, c'est normal ñu dundalaat ko, parce que mooy télé réew mi, te j'espère que ni mooy télé bi nga xamante ni tey jii lépp lu mu juraat tamit ci askan wi la jëmaat, parce que dafa doon télé boo xam ne 18 millions de Sénégalais yëpp ñoo ko bokk, elle est différente des autres télévisions privées.
D'accord. Darmanko, Wally Seck ambassadeur à la RTS, noo jàngatee nomination Pape Alé bi?
Mu nekk lu am solo, mu nekk loo xam ne c'est une très bonne nouvelle.
D'accord.
Quand on sait que ni RTS dafa nekkoon bërëbu liggéeykaay boo xam ne maanaam c'était un monde dans ce monde, c'était un monde au Sénégal quoi, maanaam c'est-à-dire xaw ma nan laa ko mën a expliquer ci wolof.
Dafa xawoon a beru ba benn côté bi mu am par rapport ak yeneen chaîne de télé yi.
Beru. Mais c'est ça, parce que am Wally Seck nga def ko ambassadeur, c'est moom mooy carrément nga boole Sénégalais yëpp ci mbir mi.
Mais ambassadeur culturel lañ ko def.
Parce que Wally
D'accord.
Aussi ñu xam loolu.
Waaw.
Waaw, ambassadeur culturel, c'est une précision de taille.
Tu peux ne pas aimer Wally Seck ci beneen plan, mais mënuloo taxaw ne mënut a way. Donc te li nga ko jël ci côté boobu rek la, mooy ci liggéeyam. C'est-à-dire kon maanaam yow jël Wally Seck def ko ambassadeur, moom mooy jël Sénégalais yëpp booy leen ci mbir mi. Mais man ñu nekkoon RTS maanaam doo dox ba gis leen, xamuloo ci lu ñu nekk. Li ñu def daal moom mooy président bi daal def na erreur bii, ku ko wane ñu dàq la, def na lu baax lii nañ ko wane, du noonu. Te nag Pape Alé am na fu ñu jëmee quoi, te Yàlla bu ko cat dugg.
Gis nga ni am na vision.
Non, gis naa loolu, te tamit xam na li métti gars yi, nekkul sax affaire de image, mais xam na li métti gars yi quoi. RTS ñun suñu moomeel la, mais ñu ngi koy doog a wax ba nu juddu. Man personnellement bi ma juddoo ba léegi maa ngi doo gëm ne RTS suñu moomeel la. Nan wax na dëgg.
Parce que yaa ngi ci doo gis sa bopp.
Keneen ak keneen ak oui, c'est ça.
D'accord.
Chérif, dooguma la balaa ngay ñëw ci ngoone ah. Lii la mooy manque de chance bi may wax. Ñoom à chaque fois bu ñu taxawalee dara ba noppi, da ngay gis ni Yàlla da koy day bu ñu taxawalee ba loolu sotti, Yàlla da leen fee jëlee indi ñeneen ñoo xam ne ñoo ko war a jóg. Tey jii imagine RTS, la RTS a été rénové, dafa fa immeuble boo xam ne 10 tours la. Avec des matériels de nouveaux, un matériel bu bees tax.
Dimanche maa ngi fay romb, ñu ngi Bu baax a Am ay travaux.
Comprendre nga lim la. Tey jii est-ce que ñoom ñi ko doon ñoom ñi ko doon tabax tey jii, mais du Racine Talla moo ko jariñoo.
Mais Pape Alé Niang moo ko jëriñoo te mérite la nag mu nekk RTS. Xam nga tax mérite la mu nekk RTS? Man jàngat bi ma ci am mooy Dakar Matin yi mu doon def, yaa ngi dégg chronique yi mu doon def, tey jii bokk na ci liy porté Sénégalais wala li influencé Sénégalais yi ñu génn ak dëgg yoo xamante ni nëbbu woon na Sénégalais yi ci bari bari na loo xamante ni ci sorteem yooyu lañ ko xamee. Kon ku mel noonu bu ñu la joxee télévision nationale te Pape Alé, kii di Pape Alé xam ni nag nitu dëgg la. Tey jii lu mu nekk nekk RTS, tey jii bu fi régime bi nekkoon lu dul yoon ci télé bi la naan télé bi teg leen lu dul yoon, te gëm naa ne opposition bi ñëw di xeex seeg kii bi parce que am nañ ci seen droit. Man gëm naa ni le directeur général Pape Alé Niang da leen di jox RTS.
Dinañ toog RTS.
C'est ça.
Tout à fait, dañuy nekk au même pied d'égalité.
Waaw.
Ngoné, ambassadeur culturel Wally Ballago Seck, ñu nommé ko foofu la ca RTS. Polémique bi bëri nag, coow li bëri, ñii doon wax lan moo tax joxuñ ko Queen Biz parce que ñoom ñoo xeex et cetera, ak ñeneen ñi ñu ci cité. Noo jàngatee loolu?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla ñëpp dañ koy rafetlu. Parce que Wally Seck moom dafa nekk nit koo xam ne sénégalais yëpp dañ ko bëgg. Ba pare dafa toll foo xam ne pour RTS day waxuma la sax Wally Seck, dañoo ubbi war a ubbil buntu ñëpp. Parce que RTS dafa demoon ba nga xam ne dafa dee. RTS dafa nekkoon loo xam ne comme télé gouvernement lañ koy waxee, du ñu waxee lu dul ñoom seen programme ak yooyu. Kon yaakaar naa ne ñoom dañoo ñëw yaatal RTS. Tey ñu ubbi bunt yi, tey bu ca Wally Seck ñëwee, keneen ak keneen daal di ñëw, yaakaar naa ne dafay gën a neex, day tax sénégalais yi dellusiwaat li nga xam ne mooy cëru RTS, muy télé bi nga xam ne mu nekk télé rajo Sénégal, dafay delluwaat ci turu Sénégal. Kon loolu li Pape Alé def dañ ci dafa rafet wax dëgg Yàlla, ndax mbir mi du kii xeex na rek dañ kaa war a jox poste. Man loolu gëmuma ko. Waaw, parce que xam nga la moo tax ñoom ñëpp waaw, day mel ne comme li fi nekkoon, da ngay toog intérêt moo tax nga da ngay génn pour xeex wala dara.
Ouais, c'est ça, parce que bu ñu defee loolu tam dañuy mel ni comme li fi nekkoon aussi.
Pape Alé moom ku ne xam ne da koo mérité, da ko mérité, même buñ ko tabbee dara da koo mérité. Mais ba benn ngóone bu génnee naan xeexoon naa wala taaloon naa, dañ ma war a jox poste, du noonu. Képp ku taxawoon doon xeex, xeexaloo Ousmane Sonko, sa bopp nga doon xeexal.
Te Ngoné am na discours bu mu ci teg de. Pape Alé def na discours ne carrément ku fi bëgg a def dara mu àgg di nga ci boole Wally Seck.
Waaw. Waaw.
Loolu def na discours boobu aussi tamit ñu boole ko ci.
Ku ci bëgg def dara mu
Waaw, ba tey rek.
Waaw.
àgg, c'est-à-dire.
Diñ ci boole Wally
Waaw,
Di nga ci boole Wally Seck,
Seck.
parce que Wally Seck la fal pour affaire culture.
dafa def discours boobu bu ko defee pare.
Xam nga Wally Seck la fal, takkal ko nomba tànk pour affaire culture.
D'accord.
Te Sénégal sax la wax, ah, de manière générale.
Kon tey waa Sénégal léegi nag ku ñëw a tey.
Dafa bëgg a booster comme li ki xam naa, bëgg a booster RTS, bëgg a jox RTS doole côté marketing, communication.
Waaw, bëgg a jox RTS li nga xam ne moom mooy cër. Xam nga tey jii bu dee tey jii kër Feeling Dakar dañ fay jox Chérif ndomba tànk ne yow lañ jox ndomba tànk bi.
Ouais.
Kon tey kuy ñëw bëgg dara Feeling Dakar dina jaar ci wàllum tey animation wala dara, dana jaar ci Chérif.
Bien sûr.
Léegi nag képp ku bëgg nag affaire musique wala dara, tey jaar ci Wally Seck rek ñu yaatal ko, su ko defee ñëpp bokk.
Effectivement.
Du dëgg, mais dafa toll foo xam ne ku nekk da nga naan ay xeexoon naa am poste. Affaire bi xeexaluñu Sonko de, xeexaluñu Jomaay de, ku nekk sa bopp nga génn xeexal. Parce que xam nga lan moo taxoon nooteel gi dafa bëri woon ci réew mi.
Tout à fait.
Képp ku génn tey taxaw yor benn xeer wala nga taxaw tey affronté, xeexaloo président Diomaye, xeexaloo Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko xeexalul boppam, réew mi la xeexal.
Dëgg la.
Du dëgg. Kon nañu bàyyi, damay dégg chaque jour ñu naan waaw diw xeex na, diw dañ ko war a jox poste nangam. Nag nit ku ci nekk li nga mérité rek lañ lay jox. Du dangaa génnoon ñu ne Queen Biz xeex na, Ndeye Ndack xeex na, keneen ak keneen xeex na. Da ngay xool ñi nga xam ne dañ koo mérité dëgg ñu jox leen ko. Il faut rendre à César ce qu'il appartient à César. Ousmane Sonko bi mu taxawee di xeex, dafa xeex pour réew mi. Nooteel bi fi am depuis 1960 ba tey, loolu la taxaw di xeex. Xale yi d'accord ñëw wuyu si ko si, mais pas Ousmane Sonko. Bu doon intérêt personnel la, kenn du ko tëj. Ndax boobaa bu ñu waxee bu bàyyee bu daanoo Cap Manuel day bàyyi projet bi. Mais bàyyiwul, dafa jël projet bi ne jox naa ko diw, nañ doxal. Ndax bu doon intérêt personnel du joxañ Jomaay, danaan damay tëdd sama kaso ba heure bu ma génnee ma sampaat li nga xam ne mooy sama candidature. Kon ñëpp ñi ci taxawoon tey di xeex ndax Sénégal, bu ñu jàpp ne ay Queen Biz xeex na, kële xeex na wala dara, xeexaluñu Ousmane Sonko, xeexaluñu Jomaay.
Dañoo war a am poste wala dara waaye
Bu ko képp ñëpp xamee noonu dafa neex.
Sénégal lañ doon xeexee.
Sénégal lañ doon xeexal. Ousmane Sonko xeexalul boppam, nooteel bi fi nekkoon moom la génn doon xeex. Jomaay la même chose, ñeneen ak ñeneen la même chose. Pastef bu ñu ko sampee pour ay xale yu ndaw lañu, xale ñoo xam ne dañoo jàng ba yor seen i lijaasa, ñu xool pas yu perte yi nga xam ne depuis 1960 ba tey ay nguuru continuité la, kii moo fiy jóge jox kële.
En tout cas man en tout cas
Kon ñoom bu ñu taxawee ñoom ñu ne xeex nañu, léegi dañ leen war a jox poste wala dara, ku ci nekk daal li nga mérité rek di nga ko am. Man loolu laa gëm.
en tout cas Chérif, ñaar yi ma ci mën a wax daal mooy Wally Seck, c'est un homme de défi et le Sénégal va en profiter.
D'accord. Darmanko. D'accord.
Deuxièmement, li ma ci mën a wax moom, sans manquer de respect à ces artistes là, mais Wally Seck Queen Biz, y a pas photo. Wally Seck Nit Doff, y a pas photo. Il faut le dire.
Même bu ma nekkoon tey frère Nit Dof wala ma nekk frère Queen Biz, lii laay wax. Te tamit Sénégal ki lii intérêt Sénégal la. Nan waxante dëgg, bu doon loterie, Wally Seck gagné na ko. Le Sénégal doit en profiter parce que nitu défi la. Wally Seck xaatu ñu def ko ambassadeur ba mu jugee fi.
Culturel.
Ambassadeur ba mu jugee fi te amul lu mu ci yokk.
Tout à fait.
Loolu Sénégal gëm
Je pense que comme li Ngoné wax rek, ñoom ñiy xeex, xeexuñu pour am poste, mais dañuy xeex pour Sénégal.
C'est ça.
Donc képp koo xamante ne tam, même bu ñu la joxul poste, lu lay intéressé, lu la
Dëgg la.
Mais tu peux être un bon
ñor,
Wax na dëgg de,
combattant, mais en même temps nekk un mauvais un incapable.
Waaw, boo demoon ci Queen Mais
Mën nga nekk un bon combattant, nekk un incapable. C'est pas parce mën nga xeex te doo
Mais Queen Biz bu dee patriote la, boo demee ci moom sax ne ko damaa bëggoon a jox lii Wally Seck, yow dama laa bëggoon a jox lii ndax ma jox ko Wally Seck, bu dee patriote la, mais danaan jox Wally Seck. Ndax lii li mu laaj tamit nekkul tamit yaa ma neex, yaa ma jàppale. Li mu laaj moom mooy un artiste de
Waaw, comme ni ko waa ji waxee ne réew mi ñu bëgg koo def xeex naa rek damay am.
De renommée internationale. Artiste boo xamante tamit da nga tëddee njaaxaanaay, parce que Wally ku xam ni dafa tëddee njaaxaanaay.
Ah oui, c'est ça. Ça demande ça, quoi.
Ak xolam bu rafet, ñeme partagé.
Xolam rafet na, ñeme partagé.
Ñeme dimbali waate, ñeme social. Kon tey buñ joxee loolu, waaye boo ko joxee ñeneen ñi, ñu def ko tuba yi paate képp ci boole di farfarloo di indi loolu, te Ousmane Sonko bëggul loolu, Diomaye bëggul loolu, Pape Alé ku ne xam ne ay nooteel ak farfarloo da doon def.
Il œuvre beaucoup dans le social.
Mais bu jëlee ku mel ne Wally Seck mu jox ko ko tey, bu Queen Biz bëggee tëgg day yomb, bu keneen bëggee tëgg day yomb. Kuy ñëw tey ci wàllum ay soirée, ay nit ñi nga xam ne dañoo nekk ci wàllum culture, bu ñëwee ci Wally Seck la ñuy jaar. Te ku ne xam ne Wally cœur noir nekkul ci moom, soxor nekkul ci moom, iñaan nekkul ci moom, da lay ubbil bunt bi, donte sax jël alalam def ci. Kon nag képp koo xam ne Non, xaaru luñ ko ci fay, mais nga teg ci ñoo xam ne tey jii boo liggéey ñu ciy xaar benn 100 000 wala 200 000 boo leen jox, wala benn 1 million bi ñuy lekk.
Parce que xaaru luñ ko ci fay.
Kon ki nga xam ne moom mooy Pape Alé Waaw, mi ngi noonu.
Wala ñu artiste buy ñëw ak artiste bu dul ñëw ay farfarloo.
Pape Alé juumul. Wally ku ne xam ne Sénégal ñëpp ko bëgg, te incha Allah day doxal.
Man daal li ma ci li ma ci yokk Li ma ci yokk mooy ku ne xam na ni RTS, les invitations étaient filtrées.
RTS ñëpp di ko seenaan naan Sénégal naat.
Loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko. Du ku nekk doon toog RTS. Tey jii Pape Alé Niang, man je dis que ni nomination boobu, c'est une nomination boo xamante ni Sénégalais yëpp rafet nañ ko. Li ñu koy ñaan nag mooy ñu bañ am déception ci moom, parce que nag damay wax benn affaire: nit ki dina bañ a réussir mission am, te nit dina am yéene te du réussir mission am. Mais li ñu koy ñaanal encore une fois mooy mu réussir mission am bi nga xamante ni moom la tàmbali, te Yàlla defal ko ndam ci, defal ko nag képp koo xamante ni aussi dénk nañ la ndomba tànk ci réew, muy ministre du DG ak lu mu mënti doon.
En tout cas soirée bi moom neexoon na, te itam rafetoon na ñu gisaat yenn figures yi nga xamante ni ñoo nekkoon RTS, ñu gisaat leen.
Dana.